La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Assane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaare, di jottali ay kàddu cant ak ngërëm jëmee ko sunu bokki taalibe yi nga xamante ne ñoo bokk liggéey bi, ñu ay jàmbaar yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi, ku ñu ci jëwriñu liggéeyu kuréelu café gi nga xamante ne ñooy faral di ñëw ci Kanzul Kitaab, waaw, sëñ Mouhamadan Sall di seen jëwrin, ànd ak sëñ Abdou Khadir Dioum ak sëñ Massamba Sall ak ku ñuy wax sëñ Habib Ñang ak seen jëwriñ yi nga xam kuréel gi ñu àndaloon lépp, Baye Cheikh Gueye, sëñ Amsa, bokki taalibe yu bari, ñoom sëñ Khadim Gueye ak Cheikh Moustapha. Ñoom daal kuréel gi su ma ko limee, lim bi day kawe kawe, ndax gone yi ñoom ñëpp lañ, ba ci gone yi nekk Mbour, Diop Café ak ñoom Cheikh Abdou Aziz Kane. Kuréel la gu yaatu goo xamante ne alhamdulilah, bi Yàlla dogalee sëriñ bi tàmbali liggéey bi, boobu lañ tàmbali indi seen café yi. Ñuy ay gone yu jàmbaare, ñu bëgg lu baax, waxtu nekk fu ñu toll di tàngal seen café gi, di ko indi ci biir kër kuréel gi. Su ñëwee njëkkee ci kilifa yi ak mboolem mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi. Jàmbaar lañ lool, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah. Bi liggéey bi tàmbalee ba fi ñu toll nii, fu liggéey bi nekk rek ànd nañ ci. Lu mbooloo bari bari tamit dañ yokk seen café yi indi ko, te ñoom ñooy sasoo café gi, ñoo sasoo suukar si, ñoo koy tàngal bu àll boole ci pastif bu mat sëkk nag. Jamono boo xamante ne ndigal tàbbi na tamit ci kër gi, ñu dajale seen i wërsëg indi ko, ñu defal leen ko ci liggéey bi. Kon nag ñoo leen di sant leen gërëm bu baax a baax, di ko seereel ñëpp nag.
Café gi dañ koy boole ak yeneen xéewal sax di ko indiwaale, yemuñ ci café rek.
Déedéet, ñoom seen taxawaay ci lépp lañ ko def. Ñoom café ak mbiskit ak lu xew rek ñu ngi ci, ñu ngi ko. Ñoom daal si dañoo ay dongo sëriñ bi lañ daal, ñoo xamante ne su xew-xew yu mag yi amee sax dañuy jënd aw nag, defar ko, togg ay xéewal, indil ko waa kër sëriñ bi. Waaw, ñoom daal, te ñoom ñii tak nag li ciy gën a nekk kimtaan mooy ñi ci nekk, kenn koo xamante ne jox na ci sëriñ bi loxo, ñun xamuñ ko. Dañoo gis sëriñ bi, xemem sëriñ bi ci doxinam, ci pas-pasam ak pastéefam ak njaboot gi, ñu ñëw tabbal seen liggéey rek ci sëriñ bi. Waaw, loolu daal sëñ Assane dafa mel ni ci gàttal, ci tënk daal, gone yi seen pas-pas yi, seen pastéef gi ci loolu la toll moom. Waaw, ñoo ngi sant nag bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal, kenn ci ñoom ku ci ne, ñi ne ci réew mi ak ñi ne bitim réew, kenn ku ci ne li nga bëgg daal yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ak sëriñ bi. Ñoom itam ñu ngi sàkku ci ñoom fu ñu toll ñuy ñaanal sëriñ bi, ndax liggéey bu màgg bu mel nii ku koy tabbil ci barab war ngaa ñaanal sa kilifa, ndax moom kat buntu bi ñu am surtout sëriñ bi duñu am buntu mën a jëfal Yàlla ci fi toll noonu. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu sëñ Amdi Khady Fall, ci turu jëwrinam yi nga xam ñoo nekk ci liggéey bi, mooy sëñ Maam Cheikh Khady Faye ak sëñ Lamp ak mboolem njaboot gi fi nekk, ñoom sëñ Khalifa ak sëñ Alaaji, ñoom ñëpp a ngi leen di sant leen gërëm, ndax ñoom kat am nañ tawfeex goo xamante ne njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ñooy seet si liggéey bi, saa yu ñëwee danañ tombe ak ñoom seen café gi ñu ñëw fi, bu boobaa ñu yëkkati ko jox leen ko. Bëgg a liggéeyal sëriñ bi nag, sëñ bi liggéey loolu moo ko ëpp doole, te ñoom ñi nag njort naa ne sëñ bi leen bëgg a liggéey loolu moo tax mu jox leen cër bu toll nii. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.